Di leen jottali nuyoo sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha moo nu yónni si woon ci yéen. Ndax sëñ Babacar Sy Mansour mbokk ma nekk Tiwaawan dafa yónni si doomam ju tudd sëñ Abibu ak doomam ju tudd sëñ Moustapha ak beneen jalbaatam, ñoom la yónni si woon tey, wax ko ne ko dégg naa ne xew Touba te na nga xam ne foofu ngeen nekk ak dëkk fii ma nekk benn barab la. Bu ma ko mënoon dafay ànd sama njaboot gépp ñëw, buñ ne tàng ci ay loxo sax di ko di tuur, di tàng ci loxo di tuur ba ndox mi jeex. Te nag moo ne sëñ bi itam lu nit di def ci lu baax jëmi ci yow da lay jéem a fay bor, waaye kenn mënu laa seen, ndax xam na ne fu lislaam ma soxla taxaw nga, ba ci bitim réew ba ci kër gi fu nekk na nga fay dégg say kàddu ak say jëf. Kon ak ci biir réew mi fu fi dara xewe ñu gis fa say ndaw ak sa jëf. Kon boo xewlee dara ñëpp nga war a gis. Mu yónni si woon nag enveloppe bii ne sëñ Muntaxa dama koy barkeeloo, néew na lool waaye nañ ma ko defal ci liggéey bi, moo toll 5 million. Bi nga ko waxee nag sëñ Muntaxa joxoon ma ko ne man naa ko andi teg ko ci seen loxo ñu defal ko ci liggéey bi. Loolu laa doon andi. Kon nag mi ngi nii, loolu ma sëñ bi yónni si woon, loolu laa doon jottali. Yal leen Yàlla defal ndam ci barke sëriñ bi, defal na ko nu itam ba Cheikh Muntaxa lim yéene liggéey sëñ Tuubaa mu liggéey ko te mu dimbali nu ban bokk ci ñi koy jàppale ba liggéey boobu jàppale. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك مريد ومرفعا لكل هاد مسلم ومرفعا عن كل عاد مجرم وحجة لمن بضعف اقتدى وحجة على مخالف الغدا ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع ومدركا.
Mbokk yi, kon ñi ñuy déglu di nu seetaan, muy Junatun Liman Nasamahu, kuréel bi Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal. Tey ji nag noo ngi fii ci Touba Guédé ba léegi. Gis ngeen fii nu nekk nii, kër la goo xam ni kër gu indone la, ñu war koo mang. Équipe technique bi nag ñoo nekk nii, sëñ Amadou Samb moo nekk nii taxaw ak sëñ Khadim Mbacké Sam, moom it mu ngi nii, xam ngeen taxawaayam ci ak sëñ Alla Ñang. Xam naa dañuy jël kàddu gi bàyyee ko sëñ Amadou Samb mu wax nu équipe technique bi tey jii lan moo nekk seenum xëy ak fan lañ toll ci liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Ñoo ngi fi Guédé ànd ak équipe technique yi nga xamante ne bii ba set dañuy déployé wu dem ci terrain bi ngir jàppale askan wi ci ndox yi nangu seen kër yi ñu mun koo génnee. Tey jii nag fu moom nga ñu fekk nga xam ne ñu ngi ànd ak sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Alla Dieng pour ñu ànd bu ñu envoyé équipe bi ci terrain bi, waaye dañu dem ci terrain bi fekk leen foofu ngir problème bu ñu am ñu mun ko ànd ak ñoom. Kon liggéey la boo xamante ne bii gis ngeen ne waa Junatun ñu ngi ci ndigalal sëriñ bi ànd ko ak askan wi. Kon loolu yaakaar naa ne saa yu ñu xëyee rek liggéey boobu mi ngi dox, nga xam ne képp koo xam ne daal ndox nangu na sa kër nga war numéro vert bi 800 00 44 44. Ñoom boo inscrire foofu rek dinañ jox commission bi sa adresse ñu ñëw fa jàppale la ci ndox mi. Kon lii daal mooy taxawaay bi.
Site bii ngeen nekk, dañoo gis am ndox yuy ñëw, am ndox yuy génn, loolu nan la demee?
Waaw, loolu li ko mooy dañ fay wàccee benn pompe bu mag bu waa Eiffage, ñu wàcce ko ci jàkkay si Abdou Khadir ji. Waaye li ci am solo mooy gannaaw ndox mi moom boo ko jëlee ci barab faa nga yóbbu ko ci barab, te ay raccord moo koy def. Ñu jël benn raccordement boo xam ne jóge na ci jàkkay si Abdou Khadir ji dem ba ci réseau bi nekk ci jumaa ji. Bu ko defee mboolem ñi ko wër yëpp léegi dañuy wàcce foofu di relayer. Loolu boo demee ba ci poste courant bi lu mel noonu am na fa.
Nii nga gis moom loolu la ñu nekkee fan yëpp ba ñu tàmbalee ba tey. Fii ñu nekk nag mooy kër Cheikh Bass. Waaye bu ñu nee kër Cheikh Bass, c'est que dañu ko def point bu nga xam ne dañu fee indi pompe bu mag a mag a mag bu nga xam ni maanaam ci équipe Eiffage yi la ñu indi ko fi teg ko fi. Léegi nag li ko wër lépp mooy kër waa kër sëñ Abdou Khadre yi fi nekk bokk ak Cheikh Bass ba ca jàkka ja, nga xam ni foofu fépp mbambum xur la, te boo ko toppee noonu noonu la jëlee ndox may jógee kër sëñ Omar Bousso, fii lañ koy sotti. La nga xam ni dafa nekk ca point ba nekk ca déeg ba ca poste courant, fii lañ koy wàcci. Mais am na yeneen point yu nga xam ni mi ngi wër gox bi. Ku xam Guédé, xam Soura, xam Soura Lo, xam ni menn mbambum xur la mu nga xam ni moo dem ba déeg Dakar.
Léegi nag bu ñu tegee fii pompe bu mag, jox ay ramification ak yeneen pompe relais ñuy indi di ko sotti fii. Pompe bi fi nekk moom, conduite bi ñu ko tegal fi mu ne 1 kilomètre 200 la, ña nga ko sotti ji ca grille avaloir bi nga xam ne moo tolloo kër sëñ Mamor Mourtada. Boobu bretelle la bu nga xam ne ma nga dem ca réseau bu mag ba jaar ca deux fois deux voies ya, nga xam ni moom directement amul pompage, amul régulation, ndox moo ko mën a yen, mën na koo daal di yóbbu ci minute yu bëree bëri. Moo tax système bi ñu teg fii dañ koo xalaat ba luy ndox rek ci gox-goxaan yi nañu ko wàcce fii. Machine bu mag bi ñu teg fii nga xam ne ab électropompe la, gis ngeen ko noonu mu ànd ak groupe électrogène bu taxaw ak moom ci ndox mi. Moom du am benn problème, 24 heures sur 24 day fonctionner, amul taxaw. Ndox mu ñu ko wàccee rek dana ko yóbbu. Stratégie yooyu la ñu teg pour que vraiment ñu man yenn ndox yi nekk ci yenn zone yi ñu mën koo régler. Loolu mooy solution bi. Équipe yu ndaw yi ngeen gis mooy équipe mobile yi nga xam ne ca commune ba, ca commission ba lañ ko génnee. Ñeenti commission la, lii benn la ci. Moom day départ ñu jox ko juróomi pompe ak ay raccordam, mais boole kook équipe bu nga xam ni ñeenti nit ba juróom benn nit la ñuy doon, pour que ñoom kër gu ne ñu mën faa tegandoo seeni pompe, évacuer, andi leen machine bu mag bi, bu ko defee ñu mën ko évacuer. Loolu mooy liggéey bi, sëñ Modou.
مسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل خير وسببا لفتح خير الغيب وسببا لدفع خير العيب وأتوا على رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان يا دافع الأسواء والأكدار.
Ba léegi ñoo ngi ak Maam Thierno, ñu ñëw nag fekk si ko fii ci site bi nekk fii ci Touba Guédé, buñ ko sëñ Bass bu sëñ Abdou Khadre ak sëñ Abdou Wahab. Sëñ Maam Thierno, yéen a ngi xëy ak équipe technique bi. Tey lan moo nekk lu ngeen saytu ci liggéey bi ci loo xam ne ay jafe-jafe la?
Waaw sëñ Ndiaye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaar sa caméraman ak mboolem ñi nga xam ne ñu ñuy topp. Comme ni nga ko waxee, gannaaw ba sëñ Mountakha joxe ndigal li ci diggante Touba Ca Kanam ak mairie ak Hizbut Tarqiyyah, noonu la ñuy àndee visite bi tey. Tey ñi ngi ànd ak sëñ Àlla ak sëñ Sambu ak sëñ Xaadim Mbàkke, ñëw nag di def visite de terrain. Ñu ngi jóge Tokkoor ba sànq, jaar pencum sëñ Omar Bousso, nga fekk ñu fii ci pencum sëñ Abdou Khadir, fii buntu kër sëñ Bass Abdou Khadir. Fii sëñ Ndiaye, li fi am mooy boo xoolee ndox mi sa ginnaaw dafa nekk genre central, ndax dafa am yeneen taataa yoo xam ne fii la ñuy centré. Bu ko defee fii la ñuy jëlee ndox mi nag di ko soog a yóbbu ca exutoire bi nga xam ne moo nekk kër sëñ Mamor xam sa diina. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk mooy équipe bi ñuy wax équipe Eiffage. Affaire yi dañ ko tuddee ay tur. Am na équipe Eiffage, am na équipe Barthélémy Dias, mooy waa mairie de Dakar. Am na beneen équipe boo xamante ne bii waa Touba ci kanam la te Cheikh Gueye jiite ko. Ñëpp ay pompe, ku ci nekk da nga yor ay quantité pompe. Fii waa Eiffage ñoo fi jële di yóbbu foofu ma la wax. Ñu yor pompe yu mag nag, di ay jàmbaar lool, ànd ak ay groupe yoo xamante ne en cas bu courant buñ amul courant wala yu mel noonu. Boo xoolee Guédé dafa nekk zone boo xamante ne bii zone bu sérieux la, ndax fii suñ ndeyjoor boo doxee 100 mètres rek am na beneen déeg bu nekk foofu. Nga jàllaat ci poste courant bi, mooy fi nga xam ne waa sapeur yi ñoo nga fa. Foofu aussi noonu la demee. Boo côté boo laal daal mën naa ne ma ngay metti. Marché bi mi ngi suñ kanam, noonu la demee. Ñu ngi xalaat sax waa Eiffage yi bu ñu jógee fii ñu mën a dem foofu pour mën a continuer comme branchement bi benn la. Waaye daal lu la waaye mënti wax mooy mbir mi sérieux na. Luñ ci gën a mën a yokk ci ay jumtuwaay nañ ko ci yokk pour jéem a dimbale askan wi, donte ñu ngi koy def.
Lan moo nekk jafe-jafe yi ngeen remarqué?
Waaw, jafe-jafe yi ñu remarqué gun bi ñu xëyee ak léegi.
Par rapport ak li ngeen li xëyee démb.
Waaw, chaque jour bu ñu xëyee danañ listé lépp loo xamante ne bii lu yokk liggéey bi la. Tey nag bi ñu xëyee li ñu gisagun mooy Tokkoor ba soxla nañ benn pompe bu mag, ndax dafa am ñaari site, benn ba benn pompe nga fa ak waa sapeur yi, waaye soxla nañ fa beneen pompe bu mag bu 300 wala 500 mètres cubes boo xam ne dina mën a jëlee foofu di dimbale Tokkoor ba. Bu ko defee fii aussi boo xoolee ndox maa ngi wàññi ko, su wàññi ko ñu jàll ca marché ba, waaye su wàññikuwut dañuy mën a jël marché bi programme bu bees. Loolu daal mooy li nga xam ne remarqué nañ ko.
لمن بنوا بناء الرفيع لمن أمرهم به جميع ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لها لخير ركنا. وتجعلنا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء. ورزقها اجعل أطيب
Technique bi muy technicien yi nga xam nag ñoom ñooy wàcc ci ndox mi. Sëñ bi, dañ lay laaj rek nga baal ñu présenté wu sa tur ak sa sant ak ngeen wax nu tey situation bi ngeen xëyee tey ak pompage bi, ñaata kër ngeen nga xam ni évacué ngeen ndox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Ablaye Ndiaye, bokk ci équipe technique bi nga xam ne ci ñoo nekk ci kuréel bi di Serigne Mountakha taxawal muy Junnatu. Tey nag ñoo ngi fi diggante Guédé ak Soura, li wër kër sëñ njaboot sëñ Abdou Khadre ak sëñ Mbacke Bousso ak taalibe yi fi nekk. Démb fi lañ wàcce, tey jii tamit fi lañ xëy si waat. Gis nañ ni affaire bi mi ngi xaw a mi ngi avancé tuuti tuuti, ndaxte malgré que démb bi ñuy wàcce tawaat na ay ndox, waaye ndox mi mu tawaat moo dolli ko rek liñ jeexaloon démb. Nga xam ne ci biñ xëyee rek dañuy génnewaat loolu, ba biñ paree duggaat nañ ci yeneen kër yu bees, comme ni fii ngeen dégg machine bi tàkk nii, egsi wuñ fi woon démb. Biñ àggalee fi ñu jeexaloon démb, génne li fa desoon, li mu fi tawaat ci guddi gi moom lañ génne ci suba gi, jëlaat machine di leen dugal ci kër yi. Ci installation boobu foofu lañ toll fi mu toll nii.
Mën nañu xam ñaata kër ngeen évacué?
Tey jii, tey bi ñu xëyee léegi évacué nañ ñetti kër, ñetti kër ba du commencé waat nag di doog a dugg ci kër yi nga xam ne ci duggaguñ ci woon. Waaw, sëriñ bi.
Kon daal ngeen jàpp ni kon yéen bu tawul, bu taw bi arrêté woon daal, mën ngeen a jeexal à peu près ci.
Bu taw bi arrêté woon, bu taw bi arrêté woon, xam naa ci fan yu néew liggéey bi dina gën a jëm si kanam, dina gën a avancé bu baax a baax. Mais nag liñ gis nii nga xam ne suñu borom mooy ñëw ko dogalam, dañuy liggéey ba toll si wàcc mu commencé waat di taw. Waaye loolu moom du ñu découragé, te réewul dañuy nekk si biir rek di ànd ak moom, ndax xam ni dogalu suñu borom bu ñëw la. Waaye ñi ngi ànd ak taw bi daal di nekk si biir liggéey bi, ni malgré que ñi ngi ànd ak taw bi, mais ñi ngi gis ay avancement ndax ñoo ko xaw a jiitu tuuti daal.
Comme ni nga ko waxee rek, effectif bi mat na ak matériel bi.
Waaw, effectif bi mat na, matériel bi tamit mat na. Wax dëgg yàlla, Junnatu déployé nañ matériel bu am solo boo xam ne si moom la ñu ànd ak moom. Carburant bi mat na, machine yi tamit mat na, ndax gis nga ni fi mu toll ñi ngi wàccee oto bi tamit am na yu ñu wàcceegul. Effectif bi tamit ñëpp ñëw nañ, ñu ngi si kawam, waaw, incha allah.
Seen wàllu toppatoo ci restauration beeg yooyu.
Waaw, toppatoo bi nag, mbir mi dañ koo jàppee liggéeyu Serigne Touba boo xam ne ci volonté moo ñu si dugal. Maanaam boo duggee nag di liggéeyal sëriñ bi, da nga siy nekk ba lu la sa fekk fekk la fa. Mais liñ ciy xaar mooy ngërëmal sëriñ bi. Ngërëmal sëriñ bi moom lañ ciy xaar, waaye ñi ngi ko siy gis, waaye ñi ngi siy gis tamit ne ñi nga xam ne si ñoo ñuy xëyloo tamit, li ñu warloog ñun tamit ñu ngi koy def. Lekk gi mi ngi ñëw, waxuma la lekk gi nga xam ne si ni moom la comité bi déployé di ñu ko jox, mais kër goo dugg rek ñoom itam dañuy fas yéene li ñu am ñu bokk kook yow, di la berndeel ci ndox, café, ataaya, dara manqué wul wax dëgg yàlla. Loolu nag bokk na ci li ñu gën a encouragé, waaye buñ ko si gisul woon it du yàq dara si sunub liggéey.
يجد فيه بعلم ينفع ورفعة الصيت بقلب يخشع. ولي فيه دعاء يسمع مع القناعة بنفس تشبع.